Muy delluwaat ci ñi nga xam ne rek ñoom ñoo nekk ci nguur gi ak opposition bi. La ma fi waxoon keroog jeudi, ay kilifa yu bari woo nañ ma ci après. Ci kooku ma waxoon moo nekk fële ca Mbuur ak la ko Yàlla wan ci réew mi. Ba ci matul 3 fan am na kilifa gu ma woo, tuddal ma benn xalif ci xalif généraux yi, ne ma sa kàddu googu jot na ci. Fekk dafa amoon yéene sax ma déplacé wu dem ba ci moom, waaye njabootam gu ko sës xamal ko ne ko jot na ci loolu, te liñ ci war a dox ñi ngi ko ciy dox. Loolu rek moo doon ñu bàyyi xel ñi nu sëpp ñi ci biti di xaar réew mi yëngu ba nu ñëw, sunu yi fi nekk kas néew ñu teg ci loxo, loolu doon musiba. Loolu nag la ma ci waxoon te góor ga wax ko ko gént, mooy ki ci ëpp responsable te ñu war ko wax lañ ko war a wax mooy njiitu réew mi, président de la république. Jàmmi réew mi bu dee 100, 90 yi ci loxoom la nekk. Nekkul ci loxo Sonko, nekkul ci loxo Khalifa Sall, du Barthélemy, du Ablaye Wade, du Massamba, du Mademba. Waaye dëggi dëggi mbir yi bu dee 100 la, 90 yi mi ngi ci loxoom. Am na loo xam ne bu ko neexee mu am, am na loo xam ne bu ko neexee du am. Léegi ña ngay xeexoo, ña ngay marché, ña ngay xuloo, lan moo ko jur? Da ngay arrière tuuti xool lan moo ko jur. Lan moo juróon bisu tey bii ñu nekk di ko fàttaliku muy 23 juin? Lan moo ko juróon? Diggante position opposition la woon ak pouvoir. Lan moo xewoon? Mooy ka nekk ca pouvoir ba moo am lu mu bëggoon ngir def ko, opposition bi bañ. Xëxët loo am, alal ju bari ñu yàqu ko ca, ñu bari ñu gaañ leen, ñu bari ñu jàpp leen. Soo comparé woon kan moo ëppoon responsabilité ca loola, bu dee 100 yi 90 yi président Abdoulaye Wade la woon. Même responsabilité bi ni moo del si waa tey, dañoo dëgmali élection. Bu fekkoon ne ku sa liste baaxul ñu ne demal nga toog kese fa la yem, kon coow du am. Mais ñaari liste yi gën a mag ci liste yi, ñi ci pouvoir bi ak ñi ci opposition bi, ñun ñi toog di dégloo ko seetaan ak a jàngat yor suñuy xel, jàngunu constitution mais xelatistion am na luñ ci xam, dañuy xellu. Dañoo toog dégg ñu ne ñaari liste yëpp am na problème. Du loolu la ñu wax?
Waaw.
Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Léegi ñu war a dem ñaari liste yooyu am problème ca ñay organiser élection ya, ñu jël ne ñaari liste yi am nañu problème, mais dañuy xaaj léegi. Xaaj bi nag ci digg bi lay doon. Ñeneen ña seen liste ya baax ñoom bañ jàll, ñoom waxuñu dara. Lañ doon wax mooy yéen ñaari liste yu mag yii bu leen bokk. Defe naa buñ jëloon dogal ne ñaari kenn bokkut, opposition bu fi génn naan nañu marsa ki nañu kii, dañ naan la eey bul ñu fontoo, demal nga tëri. Ndax dangaa baaxle wu toog, sa morom tamit baaxle wu toog, te amoon na sañ-sañu mën a xëccu. Waaye dañoo dem ba ca tànn ga, ñu ne léegi liste bi nga xam ne moo nekk ci pouvoir bi, imaamam yi nañ dem, naay bi toog. Yéen opposition bi seen liste bi naay bi nañ ñëw, imaam yi toog. Fii la coow li ne. Fii la coow li ne. Léegi nag ñëlee ne nag ñun suñuy imaam du ñu toog, naay bi di jiite, imaam yaa ngi fi ñooy jiite. Ñii ne leen déedéet, seeni imaam du ñu jiite, ñun suñu imaam kese jiite. Coow li defe naa lii moo ko indi ba fii mu toll nii. Waaw, léegi bu ñu xëyoon ne ñaari liste yee nanu toog, wala yéen bokk kon ñëw leen, seeni imaam bokk, suñuy imaam bokk. Ah, defe naa boobaa dana am coow lu mu jur ca ñene woon yéen seen liste yi baaxul, waru leen a bokk, waaye du yegg nag ci fitna. Kon mbir mu ci nekk nag dañ koy delloo ca la nga xam ne mooy cosaan la tamit. Mooy ñaari liste yu bon yii ñu ne baaxut, ñoo dem ñu ne d'accord nañ. Ñun Bennoo def nañu erreur, yéen Yewwi def nañu erreur, mais léegi ni ñuy réparer erreur yi mooy ñun nañu jël mbir yi ñu séddoo, ñu def fii set. Yéen léegi jël leen seeni imaam ñu toog, yéen waa Yewwi, ñun waa Bennoo suñuy imaam dem. Maanaam mooy jën yu mag yi ñun nañ ko jël, yéen ngeen jël jën yu sew yi. Problème bi fii la nekk di. Léegi nag loolu mooy indi lii ba mu fii mu toll nii. Léegi nag kan mooy responsable mën a régler loolu noonu le? Du conseil constitutionnel. Man Makhtar Sarr maa ko yàgg wax te gëm ko. Dama gëm ne yoonu réew mi jamonoy Senghor ba tey kuy président yaa yoonu réew mi. Ba keroog nag may gëm leneen, mais loolu laa gëm ba fi mu toll nii. Maanaam ka toog ca palais ba lu mu bëgg loolu lañ koy defal. Man loolu laa gëm ba fi mu toll nii.
Gardien de la constitution.
Waaw, ndax ni mu mbir yi bindoo moom moo tax. Yaa yilif ministre de la justice, bu la neexee sa bigga koy folli moo koy fal. Procureur fa mu nekk yaa ko fa teg, sa bigga koy folli moo koy fal. Kon kay am na lu ci bari loo xam ne nii ci sa loxo la nekk. Su ko defee nag yooyu noonu le bu amee ba tollu fenn fu mu toll, wax dëgg fa Yàlla dañuy joxañaat pouvoir beeg opposition bi yëpp, waaye nag dafa am responsabilité bi fa muy ëppee.
Fa muy ëppee nag dafay nëbb ñeneen ñi nga xam ne ñooy woote ci fitna, di woote ci génn leen ak nangam ak nangam. Looloo fi mas a am ci Sénégal di mooy heure bu opposant jaaxlee, amul fu mën a dem def recours ko cour constitutionnel ak nangam ak nangam, li mu am mooy mbedd mi. Looloo fi mas a am jamonoy Abdou Diouf, jamonoy Abdoulaye Wade, ba jamonoy Macky Sall bii. Looloo fi mas a am. Léegi nag lan mooy indi lu mel noonu le? Mi ngi mel ne da nga ñëw fii DTV, fekk ndox mu bari nekk fi, fekk ndox mi am na fu muy jóge, nga ñëw naan ndox mi jaaduwul, nañ ko dindi, fekk demoo fatt fa ndox may jóge. Yi nag kuy wax di jàngat, ku mu neex nag nga féetee fu la neex, di waxee lu la neex. Waaye nag dëggi-dëggi mbir yi nag mooy buñ ko delloo ca cosaan la, problème bi mi ngi amee ci séddale ba. Mooy ñun dañoo juum, gars yi ne ku juum waroo bokk. Yeneen am na ñu bari ñu éliminé, ñoo xam ne nii bañ leen éliminé, am na ci ñoo xam ne nangu nanu ne ñun ñoo matalut sunuy parrainage yi ñu laaj, dañuy dem toog. Defe naa Serigne Mbuub te ñooñu la bokk.
Ànd nawle.
Ànd nawle. Am na ci ñoo xam ne dañoo bañ ne ñun kat dañ ñoo xañ pour ñu bokk, ku mel ne Bougane. Waa taxawu Sénégal ñoom ne ñun baax la nañu jàll. Ñoom Pape Djibril Fall ak ñeneen ak ñeneen, kenn waxul ne am na seen sikk seen liste, ñooñu ñu jàll. Léegi ñaari liste yu mag yi ci seen defar yi nag, seeni tërali nag, mbir yi nam leen ëppee doole tax na nañ doon organiser seeni mbir am problème. Ñu dem nag ne problème boobu noonu nag fi mu toll nii moom lañ war a yóbbu pour ñu régler ko. Kan moo dara régler mbir yi? Mooy ministre intérieur. Moom moo ñëw xaaj mbir yi. Ministre intérieur mooy kan? Ki farak liste bale. Ministre intérieur bi nga xam ne moom moo àtte àtte bi ba jël jën yu baax yi jox ko ñamu faral, jënu yabo yi wala yu sew ya ñuy defee PPS mu jox ko ñeneen ñamu faralut. Foofu la mbir ya dooree, ñu ne kon nañ ko yóbbu ca ña gën a mag ci wàllu àtte. Ñooña dem newuñ article yi constitution bi lii la ci waxoon, waaye la ministre intérieur waxoon loolu lañ wéyal, bàyyi ko mu jàll. Defe naa problème bi yëpp fii la nekk te mat a jàngat. La xalifa ba wax muy Serigne Babacar Sy Mouhamadul Mansour, di ñaan Yàlla mu yàggal ko te wéral ko, ba ne nañu toog ñu waxtaan. Defe naa lii moo doon wax ji, mooy nañu toog ñu waxtaan, ndax am na loo xam ne waxtaan ko mën a régler. Loo ci mënti dégg nekkul benn waay ju toog fële yor kàddoom di wax, nit ñi nga xam ne ni ànduñoo ak seen sago di ànd ak moom. Mais sénégalais yu bari dafa am lu ñu gis lu leen neexul ci réew mi, te ñooñu noonu leen li xew démb rek am na lu baree bari lu mu ci wane. Ay mag ak i ndaw, raison bu nekk, gox bu nekk, ku ignoré loolu ne loolu noonu du dara. Benn waa ju doon wax rek nit ñi génn di coow, yëgoo li xew, yëgoo li nga xam ne moom la sénégalais yi di dund. Ba tax na kon nanu wéy di jàmm, di sàmm jàmmi réew mi, te jàmmi réew mi mënuñ ko sàmm lu dul ci dëgg nag. Waaw, mënuñu dëkk naan jàmm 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 te jàmm ji teguwul ci dëgg. Faaw mbir yi tegu ci dëgg. Waaw, ku ci nekk la cay sa responsabilité nga def ko. Li état war a def bu ko defee, opposition bi jóg def lu ñu war a def, ñëppay jóg ne leen hey arrête. Waaye bu fekkee nag borom kër gi, ida kaana Rabbul bayt bi tabli daariban fala talumanna sibyaana fihi min araqs. Arab yi dañuy wax ne borom kër su yoree ndëndam di tëgg, ah, kenn mënu la tere xale yi fecc nag. Kenn mënu la tere xale yi fecc. Waaw, balaa ngaa wax xale yi bàyyi leen seen pecc mi, da nga naan borom kër gi bàyyil sa tëgg mi. Te léegi dafa mel ne nag xale yi rek la ñuy naan bàyyi leen pecc mi, jaaduwul, bàyyi leen fecc mi. Te léegi tëggkat bi waxoo ko bàyyil tëgg mi. Borom kër buy tëgg ñu ne faaw xale yi fecc. Ba tax na loolu daal laa ci doon jàngat ci wàllu googu noonu le, di ñaan Yàlla. Gannaaw la góor ga waxoon dane nañ wax liñ war a wax te wax ak ki jiite. Lam doon wax yi weesu taxul muy wax de, li ci suñ kanam a tax. Liste yi nee na ñañ ca génnee tañ war ca bokk. Loolu la ko góor gi waxee. Te audio yi bi ma koy wax keroog gis naa après am na audio yoo xam ne am na fu mu enregistré waat ba audio yi tasaaroo. Ñi war a bokk buñ leen ci génnee, la ca sunu kanam am nu ñu doxalee ba force yi am ca, lii dana am te lii bu amee lële dana ca topp. Loolu nañ ci bàyyi xel. Yeggaguñ fa, mbir yi dooragul, am na ci luñ mën a joyanti ba mu jur li nga xam ne ni moom mooy jàmm. Waaye waxuñ ne bu leen bokk, dañ ne bokk nangam. Séddalin boobu noonu le moo jubul, moo jaarul yoon. Loolu mooy wax ji, moo jubul, moo jaarul yoon. Te li may wax ne jànguñu li ci constitution bi, mais xelatistion ñi ngi déglu ñi nga xam ne ay professeur lañ ci wàllu droit yi ni mel. Koo ci déglu du la wax ne nii ñu ko defee jaar na yoon, dañ naan la jaarul yoon. Waaw, léegi lu jaarul yoon ñu bëgg léegi ñëpp nañu tegu ci yoon. Li ma waxoon nag laay daane laatee te arab yi wax ko, borom kër buy tëgg xale yi dañuy fecc. Waaw, pecc ma nag mën na dem ba tànk yu dem mu xàcc ak leneen ak leneen, te fekk tëgg mu ëpp ma moo indi rek pecc mu ëpp mi.